Salaamaaleykum mes chers internautes, delluwaat dem mbégte dellu siwaat ak yéen seen beneen numéro Tour d'horizon. Dellu nag di leen jégalu bu baax a baax nag ci diir bi nga xamante ni bii rek toog ngeen ko amule li nga xam ne mooy seen tour d'horizon. Waaye nag mel dañoo jëloon rek benn courte pause nag pour des affaires personnelles. Loolu nag moo tax jotale woon am li nga xam ne mooy seen i tour d'horizon. Waaye nag mel ni li nga xam ne mooy seen numéro tour d'horizon yi nag dellu siwaat na ci seen chaîne bi di Sen Actu Foot. Daal di doore nag suñu tour d'horizon ak information bi nga xamante ni bii nag ñii nag di waa FIFA xëy nañ ko tey jii nag, muy information boo xamante ni bii nag jaaxal nañu bëree bëri te bett leen, muy nag match bi nga xamante ni bii nag moo waroon ubbi li nga xam ne mooy Coupe du monde 2022 ba war amee fa ca Qatar, waroon dox nag ci diggante Sénégal ak Pays-Bas. Mel nag match boobee nag la waa FIFA nag jël décision daal di koy pousse, daal di jege si nag match bi nga xamante ni bii nag moo war a dox nag ci équipe bi nga xam ne mooy dalal poma di Qatar ak équipe bi di Équateur. Mu mel nag match boobu nag lañ jàpp ne fi mu nekk nii moo war a ubbi nag li nga xam ne mooy Coupe du monde bay war a amee foofee ca Qatar ci atum 2022. Ñu jàpp ko nag ni ki 20 fan ci weeru novembre ci atum 2022. Gannaaw loolu it ba tey dañuy wéyandi ak yéen rek ci li nga xam ne mooy tour d'horizon yi nag ak joueur bi nga xam ne moom la ñuy wax Alexis Sanchez, nekkoon foofa nag ca Inter de Milan. Moom moomu nag di Alexis Sanchez, ñu ngi ñuy xamal ne nag mujjee naa nag signé ab contrat foofee ca équipe bi nga xam ne la ñuy wax Olympique de Marseille, nekk foofee ca France. International chilien boobu nga xamante ni bii nag am na 33 at nag, ñoo ngi ñuy xamal ne nag jot naa signé ab contrat boo xamante ni bii nag dina dem ba fii ak juillet atum 2023. Rax ci dool yi tegal nañ ko ci benn at boo xamante ni bii nag mën nañ ko koo yokkal. Mu mel ni nag signature boobu nag signature bu baax la ci équipe boobu di Olympique de Marseille nga xamante ni bii ren ji dafa qualifié nag ci Ligue des champions yi nag, war a tax nag mu daal di defaraat ab toogaayam bu baax a baax. Gannaaw loolu it ba tey nag ñu wax rek ci li nga xam ne mooy mercato bi nag ak joueur bi nga xam ne moom la ñuy wax Pierre-Emerick Aubameyang, nekk foofu nag ca FC Barcelone. Moom nag ñu ngi ñuy xamal ne nag ki nga xamante ni moom mooy Thomas Tuchel di entraîneur bu Chelsea, jamono ji nag mi ngi pousse bu baax a baax ki nga xam ne mooy président bu Chelsea ba ngir nag mu daal di signé kooku nga xam ne moom la ñuy wax Pierre Aubameyang nag, ndax jàpp nañ ne nag moom moomu nag moo nekk buteur bi nga xamante ni bi moom la Chelsea war a am ngir nag équipe ba daal di mat. Gannaaw loolu nag dañuy ñëw ak yéen ci match Super Coupe d'Europe bi nga xamante ni bi nag war naa am ni ki tey jii nag bu 7 heures ci ngoon jotee, war a dox nag diggante équipe bi di Real de Madrid ak équipe bi di Francfort. Muy nag Super Coupe d'Europe bi nga xamante ni bi ñëpp a ngi koy xaar, mu war a lancer nag li nga xamante ni moom mooy compétition européenne yi foofee ca Europe. Gannaaw loolu nag dañuy wax nag ci tour préliminaire Ligue des champions africaine yi nga xamante ni mi ngi war a am. Champion bu Sénégal bi nag di Casa Sports, ñu ngi ñuy xamal ne nag moom nag jot naa xam équipe bi nga xam ne moom la dajal ci tour préliminaire yooyu nag. Équipe boobee nag du benn équipe bu dul équipe bi nga xam ne mooy JS Kabylie nekk fële ci Algérie. Tirage au sort yooyu nag ñoo ngi ko doon amal nag ni ki démb foofee ca capitale bu Égypte, ñu di ko wax Caire. Match aller tour préliminaire yooyu nag ñoo ngi ko war a amal 9 jàpp 11 fan ci weeru septembre, waaye match retour yi nag ñoo ngi ko war a amal 16 jàpp 18 ci weeru septembre. Bu fekkente ni bi nag équipe bi di Casa Sports nag génn na ci match boobu nag, ki nga xamante ni moom la war a dajal nag mi ngi war a génne nag ci match bi war a dox diggante ASCO bu Togo ak équipe bi di Nouadhibou bu Mauritanie. Mbokk yi, mel tey fii la yemale suñu tour d'horizon. Di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax, di leen jox di daje incha Allah bu neexee la ba suba ak jàmm ci seen beneen numéro tour d'horizon. Jërë ngeen jëf.